Bismillah. La xew ca daaray Kokki day, ah, doy na waar de. Tribune yéene kaay ne dama ne la ay xale yoo xam ne day diggante 5 at jàpp kon 8 at, waaw, dañ leen di takk ak ay seen laa la wax. Maar day taal. Dama ne la benn sëriñu daara day ca Kokki googee nekk ca département bu Louga, waaw, moom mooy def nag lu ni mel laa la wax. Waaye nag gis nga waa jooje Xaadim Ngay lay wuyoo, mel ni kon ku daan jaay ay jaam jamono njaayum jaam nga, waaw. Dama ne la ay seen fer lay takk kon ca xale ya. Allahu akbar. Bak sobri ne dama ne la ca Kokki la xewee de, ay taalibe yoo xam ne day ay seen fer lañ leen doon takke de, 8 jàpp kon 10 atu Yàlla. Ah, sëriñ ba Xaadim Gueye, ah, bañ ko jàppee laaj ko day dana dama cee déggoo ak waajuru xale yi. Eh way Samba, dama ne la nekkul Kokki de. L'Observateur nee na ca Njaañ la dëkk bañ naan Njaañ. Waaw, li xew ci réew mi dana waar. Ubbil Vox Populi, journal bi ne nu day, ah, final gi nga xam ne kon ñu ngi koy final nag, maanaam jigéen ñi day ak gone doy na waar. Lu tolloo 1374 laa lay wax nii, 1374 femmes ak ay xale, waaw, dañoo yegg seen kaw, maar day taali, violé leen ci 2 atu Yàlla yi laa la wax. Bokk na ca 14 ci ay soxna yoo xam ne day janvier bi rek day ñaari ay soxna yoo xam ne maanaam kon dañoo wan na lor. Bokk na ca ñetti ñoo xam ne tamit maanaam kon ay mineur la nu, dañ leen a rey. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax. Wàllu góor jigéen gee ngi mel ni tulleeg male. Tribune yéene kaay ne wàllum récépissé di autorisation bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy jox góor jigéen yi day ak jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy seen biir di lesbiennes yi. Waaw, waa ONG Jamra day génnee nañ ay preuve yu leer, parce que Aly Ngouille Ndiaye day ministre intérieur daa weddi ne mës ta joxe nag maanaam wan wàllum récépissé. Waaw, waa Jamra ne ko waaw, loolee mën naa ne même bu dee Aly Ngouille Ndiaye sax kon mës ta joxe maanaam récépissé, ah, nguuru Macky Sall gi lée lu tolloog juróom-ñaar ci ay récépissé kon joxe na ko. La ilaha illallah. Ah, maa la ko wax. Abdoulaye Wade nguuram joxe nañu lu tolloog juróom-ñeent laa la wax. Boo ko boolee 16 ci ay autorisation de ay récépissé yoo xam ne jaarul yoon, mbirum góor jigéen gi ak lesbienne, jigéen ñi nga xam ne kon nañuy sëy seen biir. Ah waaw, parce que article 319 bu code pénal bi lée day tere ñaar ñoo xam ne kon maanaam ñoo bokk awra di sëy, union contre nature la. Waaw, te jamono joo xam ne rek askan maa ngi sonn bay bëgg dee laa la wax. Sud Quotidien nee na courant bi day yokk ci weer wu dee wii. Maar day tali yaa jum wala maa jum, looloo am parce que maître ma soxna kan, waaw, nee na gis nga yokk te courant gi lée très mauvaise nouvelle. Lii dañu ko préparé, ñoo ko tey, te lii mandargaal ne ñoo ko tey mooy gis nga Senelec daa bind commission de régulation du secteur de l'électricité le 19 novembre la ko bind. Le 19 joojee ca la commission ba réunion, ca la ñu jël dogal boo xam ne ci juróomi page lañu ko def laa la wax. Lii mooy mandargaal ne kon ñii ñoo ko tey. Maître ma soxna kan ñemu ca, parce que waa ji nee na gis nga commission bi du def lu dul lu neex état, du def lu dul lu neex Senelec rek. Kon ñii ñoo ko tey yokk courant bi cay yorinu pétrole be gaz boobee. Waaw, yéene kaa gi nee na waa Aar Li Ñu Bokk day amal nañ seen assemblée générale balaa la wax ne wàllum yorinu pétrole be gaz bi leen leer. Critique yéene kaay ne te waa Aar Li Ñu Bokk day, waaw, nee na ñu ne gis nga wàllum gaz bi, ah, bëgguñ ci kumba am ndey ak kumba amul ndey. Wàllum justice na leer ci Aliou Gaz, astafurlah, Aliou Sall day. Tribune yéene kaay nee na day wuyu ji de doyen des juges, dëgg la. Sud Quotidien ne de moom kay mooy tëj baal bi, tey lay wuyu ji te mooy nekk ku mujjee wuyu ji nag ci dossier Petrotim joojee. Tribune yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Xam nga ne waa BBC day, waaw, ñoo def ab reportage ci Petrotim. Waaw, coow la nag nekk ay téeméeri téeméeri milliards. Allahu akbar. Ñu déglu te nag ay kilifa yu bare bare laa la wax. Bokk na ca Clédor Sène, déglu nañ ko. Abdoulaye Timbo déglu nañ ko. Thierno Alassane Sall déglu nañ ko. Mamadou Lamine Diallo déglu nañ ko. Abdoul Mbaye déglu nañ ko. Ak ñeneen ak ñeneen sax. Sud Quotidien ne Aliou Sall rako Macky Sall, Aliou Sall maire Guédiawaye, Aliou Sall président AMS, Aliou Sall ma nga càkk atakat ba tey. Exclusive yéene kaay ne waaye Abdoulaye Timbo daa juum am daa dëggu, looloo jar laaj. En tout cas dugal nag jar baa ba ni rubade moom Aliou Sall. Waaw, yéene kaay gi ne wàllum njuuj njaaj di mbirum escroquerie, wàllum suuf. Waaw, Omer Seck day gorow Macky Sall ba dugg na ci scandale musiba boo xam ne 1 milliard la. Allahu akbar. Moo ne président Macky Sall day waxoon na gorom bi ne ko moytul ma suuf da nga yem si sa PCA bi ca Petrosen laa la wax. Ca jamono jooje Tribune yéene kaay nee na en tout cas bu gaseli day ma nga Rëbës. Allahu akbar. Ma nga ca kaso ba chambre 42. Exclusive yéene kaay ne waa APR day ñi ngi préparé benn plan bu bon ngir génnee Bougazelli ci kaso bi. Aha, waaw, plan bu njëkk ba mooy ab docteur médecin la ñuy dem jëli ngir génnee ko ca kaso ba yóbbu ko pavillon spécial ca hôpital ba. Ñaareel bi ñuy waaj ñoom waa APR mooy Bougazelli giraawaali gi mu def rëy na genn xeetu rëy goo xam ne ñoom dañoo bëgg a def seen kéemtalaay kattan ngir bu mu am ate procès bu mu fi am, ñu sëgg ci wàllum procédure gi rek. Moo di ñaa, waaw, nee na yow koo xam ne jaaykatu ticket nga woon, Bougazelli jaaykatu ticket la woon, xëy di may jabaram 18 million. Allahu akbar. Jaaji Ngom, waaw, nee na c'est du banditisme financier, looloy dëgg. Yéeni kaa gi ne xam nga Bougazelli nag maanaam bañ ko yóbbu kon ca kaso ba Rebeuss day daa meloon ni ko naan ba ne tas mel ni kuy gént laa la wax, di wax rek mbelele li tararari, ma nga naan Macky Sall waaw daf maa mere, Macky Sall daf maa mere, man nag préparé naa samay jabar, Ahmed Aïdara moo yàq métier mi, Ahmed Aïdara moo yàq métier mi, waaye ñi nga xam ne ñoo ma war di samay traître xam naa leen, li tax ma doon jooy, ah ñeng ñeng ñeng, ah sama oto bi laa aale woon léegi, ah ña ah ñeng ñeng ah Bougazelli daal nekk Maar day taali. Libération yéene kaay ne coowal Seydina Fall Bougazelli moomee, waaw, section de recherche day ay audio yoo xam ne day tàkk te du fay la yor, ay audio explosif. Maar day taali. Waaw, parce que xam nga Bougazelli ngir mu yey ay clientam ñu dikk, waaye itam ñi muy liggéeyal da ay complice am bu njiit. Waaw, xam nga lan la leen doon gëmloo? Yoonoo leen ay audio de. Audio bu njëkk bi Bougazelli dane cax bu leen tiit, bu leen raf-rafi, man Bouga damay liggéey ak ay commandant ci wàllum faux billet. Bokk na ca commandant section bii di commandant Mbeng. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ah, bokk na ca commandant Mbeng mi lee brigade de recherche. Yow Abdou Mbeng nekkul sax brigade de recherche, kooku section de recherche la jiite. Ci audio bi ba léegi ne la day moom Bougazelli, waaw, nee na mi ngi liggéey tamit ak benn procureur boo xam ne moo ko jàppale woon moom Bouga ba mu génnee Thione Seck ci jafe-jafe bi mu nekkoon. Eh way samba. Ñaareelu audio ba day Bougazelli, waaw, ay paquet de dollar ak euro la ca doon wax. Ñetteelu audio ba day Bougazelli, waaw, dane woon ay coupure $100 ci xaalis bu ñuul bi la yor. Waaye moom jàkkaarloo ak commandant Abdou Mbengue bu section de recherche day, waaw, moom Bouga dane ko commandant dama doon kaf rek, dama doon kaf rek, billahi wallahi dama doon kaf rek. Weddi audio yi tamit ca ne du baatam du moom. Enquête yéene kaay ne kaay leen ma defal leen dossier ci faux billets yi, waaw, trafic drogue bi, wàllum arrangement ak yeneen ak yeneen sax. Mbir mi daa yomb de, sàcc gu mag gi ci kaw daa yomb laa la wax. Docteur Ismaïla Sène ah nee na gis nga giraawaal yu bari yi nga xam ne maanaam moom la ñu gis day dem daal ba wàllum confiance wóoluwante ah wii dox ci diggante askan wi lée ak suñu bànqaasu réew dootul amati. Maa la ko wax, confiance kay day daal di dee. Te gis nga dossier Bougazelli Petrotim Mamour Diallo ah lii occasion la ngir ñu wane ne wàllum justice ku ba am ndey ku ba amul ndey amu fii. Ousmane Ndiaye psychosociologue nee na gis nga yii nii xew yëpp mooy tax nag ba sénégalais yi di sëmbal ndënd suñu kilifay politique yi lée ak administration bi duñu leen faale jàkkaarloog ñoom. Seydi Gassama ci 24 heures, waaw, nee na giraawaal yi scandale yi nga xam ne kon suñu kilifay dañ ciy takk day war naa tax de, réew mi war naa suppiku de, réew mi war naa changé de. Source aané gis nga wàllum ndox mi yorin ngi jox Suez, waaw, waa SDE ñàkk nañu de. Dakar Times de ginnaaw courant bi nga xam ne yokk nañ ko ne, waaw, jàpp leen ni day ndox tam dana ñàkk de, parce que syndicalistes yi ci grève la ñu jëm laa la wax, ndax seen kër gii nga xam ne kon jébal nañ ko nasaraan yële. Ca jamono jooje PDS de ngi jax-jaxi ba léegi ni leen ubbil Les Échos yéene kaay Omar Sarr ak suxali soppi, waaw, nee nañu communiqué bi nga xam ne dañ ne Abdoulaye Wade kon moo ko bind, c'est pas vrai. Abdoulaye Wade bind ko, ay xuusma ñàpp ñoo laqatu ca ginnaaw lëf la, waaye ñoom fay nekkoon juguñu fa de, déedéet. Vox Populi ne maître Abdoulaye Wade ak maître Madické Niang day juboo nañu. Ah, maa la ko wax. Réew mi quotidien ne dëgg la, maître Madické Niang kay ba mu génnee dani balaa maa wax ak kenn kilifa gi laay wax, kilifa ga kay xalif général ak murid la. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, waaye juboo boobee maître Madické Niang juboo ak Abdoulaye Wade, waaw, dikk na nag ci jamono joo xam ni kon maître Madické Niang ma nga ca ab alliance politique ak Papa Diop, Alaaji Malick Gakou, Idrissa Seck ak Ibou Soumaré ak professeur Issa Sall. Moustapha Diop ca Louga kay mooy waajal local ya. Ubbil Les Échos yéene kaay nañu meeru Louga Moustapha Diop day, waaw, wàccee na Louga tàngal ko ba mu ni jër, daal di inauguré nag ay bagages yu bare bare laa la wax. Moustapha Diop inauguré na laa la wax bureau regroupement transporteur ya day ca diwaanu Louga. Moustapha Diop inauguré na poste de santé boobee sax ca Médina Salaam. Moustapha Diop inauguré na ba inauguré jumaa ja nekk ca Louga. Source aané xaw ma ñan de, waaye Louga ah bég nañu lool ci Tafa Diop cay Njàmbur. Waaye ministre Moustapha Diop tamit na xam ne lu mu inauguré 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 it na xam ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere. Boo paree mën a la tëjal.
Ci ngeen jëf daaray njañ ja ca Louga la fa xew dara wutale woo ko jëfi bàyyi ma. Ubbi L'Observateur, benn sëriñu daara bu ñu naan Cheikhouna Gueye moo fa jàpp juróomi ndongam yu toll ci 8 at jàpp 10 at ceene leen Fallou Loum, Fallou Ndiaye, Baara Ndiaye, Maam Cheikh Ñang ak rakam ju ñu naan Maam Xaadim Ñang. Ñoom ñëpp la ñu fekk sëriñu daara ba jéng leen. Li ko feeñal L'Observateur nañu moo di lenn ci askan wa dëkkee ca Gét Ardo ñoo gis benn xale bu ñu jéng di dox di direeku ak di watatu ndax jéng yu diis. Mu ñëw ñaan leen ndox mu mu naan. Nit ñi gis ko seen àdduna tukki, ñu jël seeni téléphone di ko photo ak di ko filmer, dugal ko ci réseaux sociaux yi. Jëf ji wër àdduna ci la doxee ba ne toq ci nopp procureur bu tribunal grande instance bu Louga. Moom it mu ne waa gendarmerie bu Kokki nañu ko enquêtal yëf yi ba xam mbir yi nan la demee. Ci la commandant Diallo ak i gaayam jëkk di ko topp ba yegg ca daara juñ naan daara Njañ. Ba ñu demee fekkaat nañu fa yeneen xale yu ñu taxawal, jéng leen, takk leen ci ak weñ gu nekkoon ci seen wet. Bi ko gendarme yi gisee laaj sëriñu daara bi, li mu leen wax moo di xale yi dañuy faral di dawee ci daara ji moo tax ma jéng leen. L'Observateur nañu muy moom sëriñu daara ba Cheikhouna Gueye di soudeur bi doon defar jéng yi Pape Diop, ñoom ñëpp la gendarme yi buub yóbbu. Ndonga ye ñu jéngoon it am na ci ñoom ñoo xam ne seeni waajur teg nañu leen loxo. Ci ñoom ñaari jigéen ña nga ca ñoo nga ñu tëye ci gendarmerie bu Kokki. Tey ji ci altine ji ci lañ leen war a defeere ca parquet bu tribunal. Les Échos nañu fu nekk pression fay jógee jëm ci gendarme yeeg procureur bi.
Bi ngir bëgg ñu libéré sëriñu daara bi. Vox Populi nañu moom sëriñu daara boobee ay ceeni weñ la doon ceenee ndongo yi, di ay xale yu toll ci 8 at jàpp 10 at, te nee na loolee mu leen doon def umpul seeni waajur, ndax àndoon nañ ci ak moom. Moom sëriñu daara bi ak soudeur bi doon defar mënot yi ak ñeent ci way juri ndongo yi ñu jéngoon, gendarmerie bu Kokki teg na leen loxo, garde à vue leen ba fas yéene. Gendarmerie bu Kokki teg na leen loxo, garde à vue leen ba fas yéene leen a jébbal procureur bi tey jii ci altine ji. Ki def loolee ay taalibeem, Libération monstre la ko tuddee. Juróomi ndongay daara yi ñu ceene woon, nañu leen ceene woon ak li ñu leen ceene woon, journal La Tribune xëy na dajale lépp, photo ko, tegal ñu ko ci xëttamu njëkk. Ñu bàyyee ko Kokki dem ba Kayaar ak coow la fa am. Ñu bàyyee ko Kokki dem ba Kayaar ak coow la fa am. Journal L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne dafa am benn usine bu ñu naan Barna SA, société espagnole la bu bëgg a sampe fii ci réew mi, ca Kayaar la nekk. Mu di projet boobu 7 milliards la ñu ko taxawalee. Farine ak huile de poisson lay defar. Ba ñu yëgee ne am na ñu dëkkee Kayaar ñu àndul ci boobile projet, ca la maire bu Kayaar Alioune Ndoye jukk ànd ak askanu Kayaar, ñu amal ab marche keroog samedi ngir doon wane ca marche ba ànd gu ñu ànd ci projet bu usine Barna Sénégal. Askanu Kayaar wi seenub maire ne li tax ñu soxla projet bu nu mel moo di bu sottee 350 doomi Kayaar danañ fa mën a liggéeyee. Dina taxit goney dëkk bi am ci lu ñu jàpp ba seen xel dootu nekkati ci Barcelone wala Barsàq, mu di immigration clandestine. Boole ceekit dina tax ñu tàggoog jën ñi nappate duñu leen soxla di ko tuuri ci géej gi. Ne bu boobaa usine bi lépp lay jëndaat ci ñoom, liggéeyaat ko, dara dootu yàqooti. Li yàqu ba yegg ci yaxet moo di àndub Abdoulaye Wade ak Omar Sarr. Omar Sarr ak compagnie yi tënku ci Alliance Suqali Sénégal, Le Quotidien nee nañu ñoo ngi corriger Abdoulaye Wade. Leetar bi góor gi génne di ca xamle ne Omar Sarr bokkatul ci biir Parti démocratique Sénégal, bàyyi na. Gaa ñi nee nañu leetar boobee amul benn solo te Abdoulaye Wade bindu ko, ay nit a làqatu ci ginnaaw Abdoulaye Wade di ko signalé ay décret yu tegewul ci yoon. Maître Alaaji Amadou Sall ak ñi mu àndal ci Suqali Sénégal ne bépp jéego boo xam ne Omar Sarr teg na ko, ñoom ànd nañ ci ak moom, dañu koy assumer. Les Économies, ñoom waa Suqali Sénégal, leneen lu ñu ñaawlu ci seen ndaje ma moo di Abdoulaye Wade ak doxalin nag ni mu bare yu woro, mu di incohérence yu ci am. Benn moo di juboo nag Macky Sall, juboo nag maître Madické Niang, dem na seeti Pape Diop ba noppi dàq Omar Sarr. Modou Gaye aw turam wër na àdduna. Ubbi L'Observateur, benn doomu Sénégal la bu nekk Italie. Benn bés muy dox ba for benn montre Rolex buy jar 19 millions, wër boromam ba gis ko, delloo ko montaram. Modou Gaye ne waa L'Observateur borom montre bi, bi mu jotaatee montaram gëmewu ko woon, 16 millions la yëkkati may ma ko.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Élection présidentielle yi ñu fas yéene amal ci atum 2024, 4 at dem moo ci des, wante culikaay bi di Sud Quotidien la mu ca seetlu moom mooy ne ñi yëngatu ci wàllu politique, rawatina nag ñi bëgg a bokk ci wàllu élection yooyu, ñoom de fu mu nekk ni nag tàmbale nañu seeni manœuvre. Culikaay bi di Sud Quotidien ne li ko dalee njiitu réew mi nga xam ne nag moom fu mu nekk ni sax tere na képp ku mu àndal ak ku bokk ci biir partem ñuy wax ci wàllu troisième mandat, moom it ma ngay teg ay tànk jéego yoo xam ne daal lu muy firndeel moom mooy ne dafa bëgg a bokk ci wàllu élection yooyu. Ñu ne déet ni waaye ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko, suñu naataangoo yi ñoom sax la ñuy njëkk a laajte moom mooy ndax dina bokk sax ci wàllu élection yooyu, suñu xamee ne moom fu mu nekk ni daal dañoo bëgg a jël nag affaire des 94 milliards teg ko ci ndoddam. Kii di Idrissa Seck, autolikaay bi di Sud Quotidien ne déggutuñ ko sax fu muy waxee, moom dafa mel ni lépp lu muy def nag tekk tekkaaral la ci àndal. Mi ngi fexe tamit ba ñenn ñu bokk ci biir l'opposition bi daal di nekk ci ginnaawam. Ñeneen ci ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo bokk ci l'opposition bi, autolikaay bi di Sud Quotidien daal di lim ku ci mel ni Abdoul Mbaye wala bokk ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Ñoom it ñu ngi xool ñu ñuy dajee nag ngir fexe daal ba di xàccandoo di dóorandoo ci li nga xam ne sax moom moo jublu ci ay manœuvre yoo xam ne dañ koy nemmeeku jëmale ko ci wàllu élection présidentielle bi. Kii di maître Massokhna Kane moom la mu gis moom mooy ne tamit nguur gi am na yenn yoo xam ne dama ngi koy def ci suuf, te pourtant dafa mel ni ne bu yàgg nag la ko tàmbali. Mu ngi joxoñ baaraamu tuuma yokkute gi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci njëgu courant bi. Maître Massokhna Kane mi nekkoon ganub émission bi di Objection fii ci biir rajo Sud FM daal di gëm nag ne ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boppu réew mi, ñoom de ñoom ñoo tey nag li nga xam ne noonu la ñuy defee, ndaxte nag lépp lu jublu ci wàllu yokkute courant gi dafa mel ni ne bu yàgg sax lañ ko doon waaj. Bu ñu paree nag ci wàllu yokkute courant googu, culikaay bi di Dakar Times moo ñuy xamal ne ci wàllu ndox bi tamit dina am ay yëngu-yëngal yoo xam ne nag dañ ko ciy nemmeeku, ndaxte ginnaaw ba ñu daal di joxe lépp lu jublu ci wàllu ndox bi groupe français bii di Suez, dafa mel ni nag ne liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir SDE ñoom ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg, ba sax nee nañu daal dinañu daal di wane seen bopp. Maître Abdoulaye Wade ak Madické Niang daal dinañuy juboo, ñoom sax daal dinañu koy fësal nag ba ñëpp daal di koy xam. Autolikaay bi di Rewmi Quotidien moom moo daal di fësal li ni mel, wante autolikaay bi di Les Échos moom nee na nag la ko jaaxal ca mbir ya moom mooy ne Maître Abdoulaye Wade juboo na ak Macky, juboo na ak Madické Niang, daal di demoon nemmeeku ji Pape Diop, wante nag moom dafa jël kenn koo xam ne nag yàgg naa nekk ci ay wetam, mu jël ko dàq ko ci parti bi. Kooku nag du keneen ku dul Oumar Sarr. Enquête yéen kay tey ji nag daal di xëyee ci ab gëstu gu yaatu jëmale ko nag ci yenn ci ay mbuxum yoo xam ne nag dañ koy nemmeeku fii ci biir réew mi, mu jublu ci wàllu koppar.
Ci wàllu drogue wala daal yenn ci ay arrangement yoo xam ne dañu koy amale ci wàllu yoon. Enquête yéeni kaay tey ji nag daal di ci seq waxtaan ak ñoo xam ne ay sociologue lañu ak tamit ay psychosociologue. Ku ci mel ni docteur Ismaïla Sène, nekk ab sociologue, daal di gis na ne mbuxum yu bëri yooyu yëpp nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku nag fii ci mim réew day tax sax ba Sénégalais yi dootuñu dem nag bay wóolooti nag suñu institution yi. Rax ci dolli ay dossier Bougazelli, Petrotim, Mamour Diallo, loolu yëpp tamit day tax sax ba askanu réewum Sénégal gëm nag ne fii daal ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di def naka su dul noonu, suñu bokkee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk nguur gi daal, ñoom dara du leen dal. Affaire Petrotim sax tey jii, julikaay bii di Critique mi ngi ñuy xamal ne doyen des juges tey jii lay ndar képpee nag dossier bi, ndaxte ki mu nar a mujjee déglu du keneen ku dul Aliou Sall, nekk rakk ci njiitu réew mi. Moom moomu nag di Aliou Sall, julikaay bii di Critique di laajte sax moom lan lu bees la fas yéene nag wax doyen des juges. Suñu naataangoo yi sax ñoom ña ngay xamle ne ñoom gëmuñu sax ne doyen des juges war naa mën a ndar képpee nag li nga xam ne de moom mooy dossier bi, ndax daal ñoom gëmuñu ne daal ne am na luy tax nag mu def li ni mel. Seydina Fall, ñu gën ko xam ci turu Bougazelli, yow julikaay bi di Libération bi ngi ñuy xamal ne enquêteurs ya nekk ci section de recherche ñoom de am na yenn ci ay enregistrement audio yoo xam ne daal dañ ko ci dégg nag te mu jëm ci wàllu li ñu koy tuumaal, muy affaire de faux billets. Jolikaay bi di Libération du ñu xamal ne kii di Bougazelli moom ma ngay waat di xamle ne doon kaf dong de ba muy yénnee nag audio yi ni mel, wante loolu yëpp daal dara nekku ci dëgg. Ci mbirum Bougazelli moom sax dañ ciy des, ndaxte L'Exclusif moo ñuy xamal ni waa APR ñoom de am nañu ab plan goo xam ne dañ ciy fas yéene jaar ngir daal di koy génnee. Maanaam daal tey jii comme tëj nañu ko ca biir kaso, dinañu fexe nag ba yóbbu fa ab médecin mu daal di wax nag ni moom daal ak feebar gi mu am méngoowul nag ak ñu koy tëj ci biir kaso. Noonu lañ koy jëlee yóbbu ko ba ca pavillon spécial. Te nee nañu nag foofu daal bu fa demee mun nañu wax nag ne benn tànk baa nga ca biti, ndaxte ñi nga xam ne daal ñoom ñoo nekk ca APR dinañu def seen kéemtalaay kàttan bu ñu daal di koy génnee te du am benn procès boo xam ne nag dañ ko ciy tàmbali. Tribune ak autolikaay bi di Vox Populi di ñëw ci mbir bu doy waar boo xam ne nag moom moo xewee ca daara ba nekk ca Kokki, ndaxte ñu ngi ñuy xamal ne foofu de benn sëriñ daara daal moom da doon jël ay weñ di ko takk ci ay tànk nag yenn ci ay taalibe yu ñu ko dénkoon, ay taalibe yu ndaw yoo xam ne daal ki ci gën a mag 8 at la am. Autolikaay bi di Tribune ak Vox Populi nag di ñaawlu li ni mel, di ñu xamal ne ki def loolu nag di Khadim Gueye, moom daal dina xam le ne ba muy def ñaawteef googu sax ñii di waajuru ndongo yi sax ñoom dañu ko joxoon ndigal. Moom sax ak tamit ñeenti waajur sax dañu leen a yóbbu ca fële nga xam ne nag moom mooy ca kaso bu Louga. Tey sax la ñu leen di defere ci kanamu parquet bi. Jeexale ko ak wàllu tàggat yaram, Le Soleil di ñëwaat ci wàllu CAF Awards bu atum 2019, du ñu xamal nag dinañ ci tabb joueur africain bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci atum ren. Ñett ñi nag ñoom ñoo koy xëccoo, muy Sadio Mané, Idrissa Gana Gueye ak tamit Kalidou Koulibaly. Sadio Mané sax tey jéew ci likay bii di Stade moom la daal di xëyee, ndax ci mi ngi ñuy xamal ne moom ma ngay toj fa li nga xam ne nag moom mooy ca Liverpool, daal dinay dugal ci lu tolloog 22 but ginnaaw nag 30 titularisation. Ci wàllu lamb, ci likay bii di sunu lamb di gis nag ne ñii nga xam ne tey jii de ñoom la ñuy tuddee ay VIP ci lamb gi, ñoom nag daal dinañuy yokk li nga xam ne nag moom mooy cachet yu ñu bëgg daal ñii di promoteurs yi fay leen, ndaxte kii nga xam ne moom mooy Ama Baldé moom daal dina xamle ne nag 100 millions lay laajte ngir daal mu war a mën a sëgg ak kii di Modou Lo. Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2 sax ñoom gis nañu nag ne 150 millions nag bokk na ci cachet yi nga xam ne daal jot nañ leen koy fay. Wante Max Mbargane daal dina xam ne nag ne ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy VIP yi war nañoo delloowaat nag seen xel, ndaxte daal di leen fay nag koppar gu takku gi ni mel moom mënu la nekk. Ngagne Diagne sax daal di gis ne su fekkente ne sax wéyal nañu ko, promoteur ci wàllu làmb gi de dañuy jékki-jékki rek dootul amati. Lii moo nekkoon mbokk déglukat yi li gën a fës ci biir ëtulikaay yi. Ñu leen di ñaanal ñaxtu ba sa.